Ayca, ñu daal di wéyal waxtaan wi, dem ci ki nga xam ne nag moom mooy Ànd Sàmm Jikko Yi. Démb daje nañu, am nañu ndaje fii la rek ci seen siège bi nga xam ne weer wu jot, bu ko nit ñi yëgee, bu ko nit ñi yëgul, ñoom ñi ngi faral di waxtaan. Bokk nag ñi nga xam ni daanaka ni benn jëmm la ñu siñ fang rek, sorti bu mu def ñu génn, waaye ñoom ñi ngi seen liggéey bi dañ ko organiser, teg ko ci yoon, di ko def. Démb nag ba ñu génnee, tombeek actualité bi fi xew, ñu libéré ay góor jigéen, ñoom yëkkati nañ seen kàddu, ñu dellusiwaat.
Association yëpp am loo xam ni ñu ngi koy suivre, mu ñor leen lool. Sénégal yëpp mu ñor leen, ñu teg ci seen bakkan, muy dossier bi nga xam ni li ci gën a siiw ci tur, ñu tudde ko dossier Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé, maanaam borom ñaari tur yi. Ñu gis ni nag atte bi am na yu événement yu xew-xew yu berte yoo xam ni xew na ci semaine bii. Ñu jëm nag ci di atte ña nga xam ne nag ñooy ponkal ya jiite réseau bi. Ñuy yëgle ni atte boobu ñu ngi taxaw teg ci sunu bët, teg ci sunu bakkan, di ko suivre, te xam ni duñu nangu mukk ñaawteef yu toll noonu ñit def ko mu ni weng, ñépp mën a waat ci kaamil ni def na ko, ñu bëgg a tëb di leen libéré. Loolu la waa Ànd Sàmm Jikko waa Sénégal, mbokk Sénégal yépp ñi nga xam ne diine ñor na leen, mbaax ñor na leen, ni duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Te ñooñu buñ leen fi naree libéré, seen bakkan lañ ciy teg, te dinañu woote rassemblement yu gën a mag bépp rassemblement bu ñu mosoon a am jëmale ko ci mbirum ñaari tur yi. Ndax loolu li muy firnde mooy li ñu def kon garaawul. Tey bu ñu ni woon gaynde rëcc na ca àll parcu Hann bee rek, ñu ni faagaagal na presque lu mat téeméeri téeméeri nit. Kooku rek tey da ngay gis Sénégal yëpp jóg, ñu ne ana nguur, ana service d'hygiène. Moo xamit xaj bu ràmm nekk ca koñ di màtt nit ñi, bu boobaa dañ naan ana nguur, ana pompier, ana service d'hygiène, di yaakaar ñu def seen liggéey. Bu ñu deful seen liggéey, bëgg leen libéré, ñu delluwaat ci askan wi, continuer di lor sunuy doom, di lor askan wi. Te bu ma nee ràmm bu ñuy wàllaate di màtte, sida ba ñuy transféré taxul may wax, ndax mooy li ci gën a tuuti, ndax sida bu la dalee sa àddina rek lay yàq. Waaye ngóor jigéen bi ñu jël di ko tasaare mu leer naññ, di ci dugal sunuy doom, loolu lañ dul nangu ñu leen di libéré. Ndax bu doon dëkk boo xam ne sax peine de mort dafay dox, bu amee lu mel ni transmission volontaire dañ leen di rey. Waxatuñu loolu nag, ñu ni dañ leen di libéré, ñu continuer di tasaare ngóor jigéen. Loolu askan wi seen bakkan lañ ci teg, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Sunu autorités yi nag wóolu nañ leen, sunu justice wóolu nañ leen, waaye nag li tubaab naan justice da koy rendre au nom du peuple et pour le peuple. Am na loo xam peuple bi bugg ko, du ko nangu. Am na loo xam bu ko ñit defee nag dañ ko sanctionné.
Voilà, mi ngi noonu, jërëjëf. Kooku mooy Ababa Adama Mbuub, nuyuwaale Babacar Mbuub, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Keroog bi ñuy laajte fu mu nekk, ndeysaan, après le message, comme mi ngi ci jàmm rek, sant Yàlla. Nuyu leen moom Ànd Sàmm Jikko Yi, imam Babacar Sylla, Oustaz Makhtar Sarr ak mboolem ñi ñu àndal ci liggéey ba ak seen jigéen boobu di soxna Ndey Diop. Assane, mi ngi noonu. Ginnaaw bi xabaar bi jógee, wax nañu sax procureur Dicko Saliou moom opposé na ci li nga xam ne mooy décision juge bi, waaye daal nee nañu dañ leen libéré ndax preuve matériel yi ñu leen waroon toppee ci preuve daal doyul, moo tax dañ leen di bàyyi. Or que ñoo waxoon Sénégal yi lii la ñu jiiñ ñeen ab feebar dugal leen, waaye tey nee nañu daal affaire yi doyul.
Waaw, am na solo son yi bu xam naa ni kon ma njëkki ko ci góor jigéen ñi rek, ñëw si waa Sàmm Jikko Yi.
Ayca, bismillah.
Bu dee mbiru góor jigéen ñi moom, la ma ci waxoon laa ciy wax. Fi ma tegoon ñiñ doon jàpp si affaire xaalis, fa laa teg lii.
Maanaam?
Ñiñ fi jàpp ni dañoo sàcc alalu askan wi, yàq seen der bi, jàpp leen, tëj leen ci kaso bi, bañ xëy tëjji leen ñoom ñëpp. Ba si Xaadim Ba mii tëjji nañ ko barki démb, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ñibbi na këram, moom moo fa mujjoon.
Kuy Xaadim Ba?
Mooy kii rajo yi doon jooy kii kaasal fan yi yëpp rek. Xaadim Ba bu Afrique, moom milliardaire boobu ñu jàppoon tëj ko ci kaso bi ni daa jël alalu askan wi. Bàyyi nañ ko, waaw, bàyyi nañ ko démb, barki démb si samedi bi lañ ko bàyyi, ñibbi na këram.
Rëccoon na Xaadim Ba.
Waaw, Xaadim Ba siiw na si kii bi de, si internet bi de.
Attention.
Fan yëpp L'Obs ngi si ñëw.
Xaadim Ba.
Waaw.
Kooku de rëccoon na ma.
Bàyyi nañ ko, ñibbi na. Fi mu ne nii daanaka ñiñ doon tuumaal daal alalu askan wi ñëpp, menum Tabaski Ngom a des ci kaso bi fi mu toll nii. Ñëpp ba nañ leen.
Ba nañ leen.
Ñëpp ñibbi nañ.
Amoo information ni fay na?
Kan?
Xaadim.
Fayu ñu, tëkkaluñ leen bracelet.
Ah, Assane.
Waaw, man li ma jot laa wax, xibaar yi ñu wax. Ñibbi nañ kër.
Non, yow laay dimbali, dama ni ndax am nga information ni fay
Ma fay? Yow kañ nga déggati ko fay? Kan nga fi dégg ko fay? Ñi ñu bàyyi ñii ñëpp, ko si dégg ko fay?
No, daa am ku ma message léegi ni ma Xaadim dafa fay.
Dafa fay.
Waaw.
Waa déet, bu fayee nag kon ñu wax ko.
Waaw, doon dafa am ko message ni Xaadim fay na.
Kon de génnut, kon de moo ko yëg.
Ah.
Mais si xibaar yi ñu jàllale si rajo beeg yëpp ak ñi ko seeti këram fekk ko mu toog, ñëpp nee nañ ko ñu ngi lay sant di la gërëm. Yàgg yàgg ndam ngay mujje. Ña la ji ñoo xëy nañ bala.
C'est bon, mais
Kon ñu ngi koy ñaanal, voilà. Léegi nag loola ñu waxoon si ñooñu ñu sàcc ñooñu, man la laa jàppe góor jigéen ñi.
Ci naka?
Ne xëy nañ leen xëy jàpp, tuumaal leen góor jigéen, tëj leen si kaso bi. Lu mat 100 nit ak lu topp. Dañuy xëy xëy bàyyi leen ni leen dëkkati du ngeen ay góor jigéen.
Non mais Assane, sénégalais yi ñooy tuuma, mais justice dafa am ay preuve.
De justice waa léegi kon ñi jàppoon si affaire sàcc alal.
Tuumaalul de, justice moom preuve la am.
Preuve, Mansour Faye ana ay preuve?
Non Assane, fii laa wax ci.
Waa de, da nga ne justice, man la Mansour Faye dañ ko jàpp, dañ ko tuumaaloon, jàpp tëj si kaso bi.
Man dama lay wax rek.
Ñoom ñi ñëpp ñu tëb leen si kaso bi, liñ leen mujjee defu leen dara, dem leen.
Ñaari tudd dañoo wax ni Assane.
Ah.
Ab feebar lañ doon topp. Ñoo ñëw fii ñun doon ko traité ñun ñëpp, bu ñu xëyee li journaux li bind. Ci ñi jàpp ñu ni ku ci am feebar yóbbu nañ la kaso.
Waaw.
Topp say affaire. Te feebar bi defe naa ni leeroon na ci Sénégal yi ni nee nañ am nañ ko. Li ci des ñun dañu topp ay téléphone di jàpp ay nit. Waaw, kon kay mooy ñoom tuumaaluñ kenn. Ay preuve lañ.
Waaye léegi tuumaaluñ kenn. Ñi ñu jàpp dañoo jàpp su leen leer, ñu xëy sis boobu si boppam ñi leen bàyyi nañ 20 ak nangam, ñi ngi seeni kër tëdd. Ñii sax xañ na yëguñu loolu, mais dañoo jàpp lu mat 20 ak diw lañ bàyyi ni leen amuñu preuve yi tax ñu mën leen a jàpp di leen tëj ci kaso bi. Ndax it xam nga yoon foofu dafa am sew sew, ndax ne di góor jigéen ñi dañoo tëdd 6 weer ci kaso. 6 weer nag boo ko tëddee ci kaso war nañ laa àtte, bàyyi la nga ñibbi wala ñu tëj la wala.
Même bu dee luñ criminalisé.
Ah waaw.
Bu fekkee loo xam dañ koo àtte.
Waaw, bu fekkee dañ ko àtte, même bu fekkee ni dañ ko criminalisé, 6 weer bu matee amatuñ droit bàyyi la ci kaso bi. Nee nañ loolu mooy yoon. Jamono jooju xam nga tabaski ngi ci 2 at. Kon justice man xam comprendre ma ko, xam mu lan mooy justice koo xam ne 2 at waxoo ci ay waxam, kii nga ne 6 weer, góor jigéen ñi 6 weer yi mat na. Léegi nag bu 6 weer yi matee ñu bàyyi ci lu mat 20 nit. 20 nit ñi bi ñu leen bàyyee ñu ni kat 20 nit ñi yoon moo leen bàyyi, ndax li nga xam ne moo war a daje ci ñoom pour ñu mën leen a jàpp dajewul, du dëgg. Léegi nag ñooñu ñibbi nañ seeni kër, ñu ne bi ñu leen bàyyee procureur bi dafa saisir woon ni bu ñu leen bàyyi ndax affaire bi leer na ci ñoom. Procureur bi daa saisir, mais téewut ñu baleen ñu dem. Xam nga mënoon nañ leen a téye tuuti kon diglu procureur bi ñu defaat procédure laaj, mais loolu amut. Procureur bi mu saisir téewul ñañ bara bàyyi, bàyyi nañ leen. Kon ñii si des it ñoo si topp, dañ leen di bàyyi. Dañ leen di bàyyi ñi si des bàyyi.
Ñoom ñi ci des ñëpp.
Ah, bàyyi nañ si 20 nit nga seen kër tëdd.
Waaye léegi xibaar bi ñu joxoon niñ dañ leen jàpp parce que dañoo amee VIH.
Waaw.
Wax yu baree bare, kon léegi loolu après lépp day neen.
Xanaa xamoo son yi loolu lépp day naax.
Day neen.
Waaw.
Maanaam ñu teg ko fan.
Ñu teg ko fan mooy topp su yoon gëstul seen bopp.
Mais yoon kay jàpp.
Yoon a gëstu nag.
Daal ni amut.
Waaw.
Kon feebar bi ñu waxoon.
Waaw, ah, feebar bi ñu waxoon day naax saay, ndax yoon a topp ba gis ni kat ñii xaj na amuñu feebar bi, duñ ay góor jigéen, bàyyi nañ si lu mat 20 nit. Ñi si des it lañ leen doon toppee toppeetuñ leen ko, ñoom Pape Cheikh Diallo.
Toppeetuñ leen affaire góor jigéen.
Ah, góor jigéen mën naa des si biir, mais yiñ si tegoon.
Muy yan?
Ay wàll am feebar di ko wàlle ay nangam nangam yu si bëri teggi nañ ko. Kon ñoom buñ demee taxaw Waaw, buñ demee taxaw Bëreetut.
Amatuñ feebar kon. Amatuñ feebar.
Buñ demee taxaw dañ leen di bàyyi.
Assane.
Non.
Waaye Assane bul rab, damay laaj, dama ni ñoom Pape Cheikh nee nañ amatuñ feebar.
Buñ taxawee ñu baleen, ndax liñ leen doon toppee li sa ëpp dindi nañ ko, la sa garaawoon lépp dindi nañ ko. Kon buñ taxawee tribunal dañ leen di bàyyi ñu ñëm ñibbi. Te kon buñ génnee mën nañoo def seen cortège, digg seeni oto, zibile, sant nit ñi, gërëm leen, xam leen ni dëgg léegi mooy mujj. Kon nag lii bi mu amee son yi bu xam nga nañu waroon a def, teg nañ projet de loi bu bees, ñu ne ah woote nañ fi mbirum góor jigéen dañ koy tere, képp kuñ jàpp ci mbirum góor jigéen dañ lay tëj ci kaso bi, jeex na. Jërutoon ngay dem di gëstu ju ñaan kii 2023, kii 2000 nangam, jàpp ay nit di leen dugal ci kaso bi.
Mais léegi Léegi yow xam nga yaa ngi presque 9 10 mille yoo xam ne ñu ngi lay seetaan télé bi partout, àdduna di seetaan.
loolu day xaw a doy waar.
Léegi xam nga boo nee li ñu leen doon toppee li ci gën a garaaw bàyyi nañ ko.
Waaw, dañ ko wax, xibaar yee ko wax de.
Am na ko xam ne waaw day këf loolu yóbbu.
Xibaar yee ko wax.
Xibaar yéen.
Diglu ko ci xibaar yi, man damaa diglu xibaar yi di.
Boo noppee toppal xibaar yi.
Mais yow yaaraan xëy ni xibaar yi dañuy wax rek.
Non, man damay diglu sooy damaa connecté di leen diglu, di diglu, topp information yëpp.
Ñu ni la ca ëpp bàyyi nañ.
Lu ci ëpp dindi nañ.
Mais dañoo waroon wax liñ
Bàyyi nañ ñii ñu ñibbi, ñi ci des li ñu leen doon toppee teggi nañ ci, am na lu ñu si teggi. Ba procureur bi leen tegoon jafe-jafe yooyu yëpp taxaw ne institut na moom lim liggéey jàpp na ni dëgg la woon. Te nii ñu doxale mooy li nga liggéeyoon baaxut, tegoo ko woon ci yoon. Procureur di ko mii. Lii justice bi dogal mooy li mu doon def tegu ko woon ci yoon, xañ na jaay doole la woon.
Moom opposé na.
Waaw, mun leen jaayuma woon doole, tegoon naa ko si yoon, gëstu woon naa ba ami preuve. Kon nañ taxawaat ñu leeral.
Lu Saliou lii nga waroon indi, mais yow, mais li xibaar yi wax te dara leeru leen ci. Yow joxuñu la lu leer, yow nga jël lu
Waaye bu leen dara leeru doon dina ñibbi, ñi ñibbi nañ 20 ak ñibbi nañ ñu seen kër tëdd.
Non, moom laa lay wax, xaaral, moom laa d'accord naa lay wax, waaye dama ne comme yow xibaar yi dañ laa jox lu leerul. Yow Ñoom.
Ku ma jox lu leerul? Ñoom ñaan?
Xibaar yi.
Jox nañ ma lu leer nañ.
Léegi liñ teggi lan la?
Liñ tegg kay mooy la ñibbi loo ñee.
Mooy lan? Exemple.
Am na ñu ñibbi 20 ak
Léegi man xibaar ma, waa léegi man xibaar ma mooy lan?
Waaw, après nga gëstu ko.
Ah, mais
Non, dama siy bañ a xam nga man li tax ma wax loolu, damay bañ a juum.
Mais kon waroo ko woon a wax.
Non, du dinaa ko wax. Su ma waxee ñii seetaan da nga xam ne Assane xam na liñ teggi mooy nangam ak nangam ak nangam ñu tegoon.
Kooku fi mu doon tey ki dem mënta wax ni lii lañ teggi. Danaan rek.
Ki jàng wala ki ko mën a liiri wala ki mën a diglu wala ki jot information bi ni ma ko jotee dina xam ne ñoom Pape Cheikh Diallo yi ñu tegoon seen kaw am na yu ñu si teggi. Li Assane wax effectivement dëgg la, mais xañ na mënumaa tudd ñaari baat yooyu ma say juum te bëggumaa wax lu amul.
Yow ay dañ laa xibaar.
Waaw.
Dañ laa xibaar.
Dañ maa xibaar ni ma am na ñaar fukk
Te ki la xibaar waxu la lu leer. Xam nga man bu fekkoon dañ ni teggi nañ VIH bi, teggi nañ affaire drogue bi, teggi nañ kii le malfaiteur, mooy association de malfaiteurs, teggi nañ yooyu yëpp, waaye kat acte nangam bi lañ leen di toppee léegi acte bi su doon ma ni waaw, mais yow waxuma dara lu leer.
Waaw, lu leer kay boo ko xoolee da nga ko xam, am na yu ñu si teggi daal si yi ñu leen tegoon.
Léegi yónnee ma site bi ñu ko bind.
Non, site yi ko bind kay bari na.
Man boo ma yónnee woon journal Yónnee ma ci benn.
En tout cas daal yi ñu leen tegoon.
Man boo ma yónnee woon site wala nga yónnee ma journal wala nga yónnee ma fu ñu ko bind. Ñu ne ko fàng dajji fii. Bu ko defee ñii.
Waa léegi li gën a garaaw kay ay am na yu ñu tegg seen kaw. Li gën a garaaw loolu mooy am na 20 ñibbi seen kër tëdd di seetaan émission bi nii.
Waaw, moom moo tax même ñooñu
Teg seen ndékki, teg seen ndékki, nekk si jàmm.
Waaw, ñooñu sëñ Saliou laay sukkandiku mi ni moom opposé wu na, moom mi leen jàppoon. Moom laay wax ne moom lañ waroon a gën a valoriser li mu wax, moom mi nga xam ne nee nga jàppoon na leen. Léegi loolu garaawut, c'est bon, comme joxoo ma loolu affaire bu leer bi. Léegi looy wax ci sàmm jikko yi bala ñoo dem?
Sàmm jikko yi daal, maa ngi wax président Bassirou Diomaye, mbiri góor jigéen ñi na leen bàyyeendeegun ci kaso bi ba élection yi jàll, ndax am na élection yoo xamante ni bu fekkee da koy jàpp, su ko jàppee mën na koo yàqal mbiri góor jigéen ñi, ndax am ànd sàmm jikko yi jógaat nañ te nii élection yi jàll daanaka li ko xañoon président Macky Sall mooy mbiri góor jigéen ñi moo ko xañoon. Ndax dañoo doon taxaw ni képp ku woteel Macky Sall yaa ngi dooleel góor jigéen, képp ku bëgg nag mbiri góor jigéen jóge fi woteel leen Ousmane Sonko ak ñoñam. Nit ñi dégg loolu dem woteel leen. Kon nag bu fekkee bàyyi nañ leen, waa sàmm jikko yi jógaat ñu taxawalaat loolu, continuer waat guerre boobu, da ko yàqal élection yi di ñëw du am dara.
Léegi nañ fi bàyyi ba élection yi passé mu libéré.
Waaw, nañ fi bàyyi ba élection yi jàll.
Mu libéré.
Ba mu gañee ba pare. Bu gañee ba pare libéré ñëpp, ñu tàmbaliwaat Sénégal gu bees. Waaw, man daal loolu laa koy digal.
Ah, d'accord nga loolu yow?
Ah.
D'accord nga?
Ah, ginnaaw nit ñi nee nañ amuñuy preuve, ñii nee nañ leerut, ñii nee nañ kii nañ kay, nañ leen bàyyi ñu ñibbi.
Ok, kon ñoom Njaga ak ñëpp dañu leen ba.
Waaw, ñun Njaga Sekk lu ñu waxoon, testé nañ ko amul sida.
Mais bokkul ak li ñu
Dama la wax rek, dañoo seet nañ ko, testé nañ ko amul sida. Ñu demaat ba yàgg ñu ni beneen procureur def na kii, test nañ ko am na sida.
Même loolu dañ la koy wax rek.
Ah.
Loolu xibaar bi dañ la koy wax rek, waaye duñ génne ban procureur moo ko defaat.
Waaye yow procureur yi daal son bi ak siis yi ñoom waxuñoo ak ñun, ñooy jox ay nit, nit ñi dañuy wax te ñoom duñ ko weddi, kon dañuy gëm ni li nit ñi wax dëgg la.
Mais ki ni woon léegi liste bi nangam la, ñii ñu jàppoon moom xanaa nu mu def ba xamul woon ne bokkul ci liste bi, borom liste bi.
Borom liste ban?
Góor gi.
Non, moom daal yii daal laay wax moom daal
Góor gi dana moom ñii ñëpp tuddoon xamoon na ñi ngi ci liste bi, tey ñi ngi leen di bàyyi.
Waaw.
Déggoo ko ci bi nga xëyee, déggoo ci ñoom xuru xara, déggoo ci.
Non, xuru xara wax na, nee na moom bu fekkee góor jigéen dañ leen di bàyyi moom day dem kaso. Léegi kay ñaara am, ñu bàyyi góor jigéen ñi mu dem kaso wala moom mu nekk fi góor jigéen ñi nekk kaso. Day xeex.
Déedéet, kenn du fi dem, du fi dem kaso de.
Ah, nee day dem kaso de, nee na kay moom si biir wala biti.
Du dem kaso de. Jërëjëf alaaji. Ñi ñu jàppoon tuddee leen ñoo xam ne dañuy tasaare ab feebar VIH, di ko tasaare volontairement la ñu joxoon ci xabaar, di jàpp di jàpp di jàpp, kuñ ci jàppit ñu xëy daal ni dañoo sukkandiku ci téléphone, topp téléphone jàpp. Ba sax am na journal boo xam ne mboolem ñi ñuy jàpp ni boo demee wax na xeetu message yi ñu doon waxante. Ñooñu damaa jàpp ni créé wuñ ko, xëy na dañ leen koo jox. Léegi nag ñooñu la ñu wax ni daal libéré nañ ci 20 ak lu teg, waaye Saliou Dicko mi leen doon jàpp daal autosaisir na, maanaam def na appel.
Waaw, tout d'abord di féliciter gendarmerie.
Kër Massar ci liggéey bu sell bi nga xamante ne bi def nañ ko ci. Di féliciter aussi tamit procureur ci taxawaay bi nga xamante ne bi taxaw na ko ci, mu nekk taxawaay boo xam ni taxawaayu fulla la ak fayda. Moom Saliou Dicko, nga xam ni Sénégal amel nañ leen njukkal. Njukkal gu rëy a rëy ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni bi def nañ ko. Sénégalais yëpp vraiment continuer di leen féliciter, di wax ni gis nañ li ñu liggéey. Gis nga son yu léeg-léeg police ak gendarmerie dañuy liggéey liggéey bu am solo, bu am am solo. Mu am ay mbir yoo xamante ni bi xew na, ñu jekki-jekki mel ni liggéeyuñu woon dara.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi fàttaliku waa ji biñ ko fi jàppee, filmer ko.
Kan la?
Borom blanchissement d'argent.
Waaw, seen mbokk Géejawaay bi.
Xam nga loolu ñan ñoo ko filmer?
Ñi ko jàppoon.
Xam nga ñi ko jàpp, lu génne vidéo bi, c'est parce que xam nañ ni mën nañu def ba pare ñu yàq ko.
Waaw, wala ñu wëlbati ko tuumaal leen.
Waaw, ñu wëlbati ko, mën na signifier leneen. Donc moo tax pareen saa yi ñuy jël seen matukaay ci yenn yi. Gis nga ñii nga xamante ne bi jàpp nañ leen, liggéey bi nga xamante ne bi moom la ci gendarmerie def, procureur def ko ci, wane ci fulla gu mat sëkk. Est-ce que comprendre nga? Assemblée nationale wane ci fulla gu mat sëkk ci liggéey bi. Yaa ngi dégg?
Oui.
Mais nit ñi seen xel teeyoon na bi nga xamante ni bi Ousmane Sonko génn na primature rek, seen xelu nit ñi teey.
Am na sax ñu def vidéo ni ñoom ñoo dàqulu saay.
Ah.
Am na sax ñu def ñuy wax.
Waaw, maanaam ba Ousmane Sonko génnee primature, nit ñi xalaat nañ ni am na lu war a mën a xew. Parce que gis nga soin bi, Boo fàttali ko, defe naa waxtaan nañ ko ci téléphone, parce que bi Ousmane Sonko mujjee def sorteem bi mujj ak li nga xam ne moom la wax ci góor jigéen ñi, dama ne man dama taxawoon ci ne problème bi nga xamante ni moom la nit ñi di wax ci diggante Jomaay ak Sonko, maanaam pion yi Sonko dox, gëw ma ni Jomaay dana tàqalikoo ak moom.
Alaaji.
Parce que dafa am pion yu mu dox yoo xamante ni bi da ngay gis ni wax na ci wàllu góor jigéen, wax ci wax boo xamante wax bu dëgër. Parce que dama ne buñ tàqalikoo xel yi dinañ daj ne
Waaw.
mbaadu pression extérieure moo am ak et cetera.
Waaw, dañ ko
Kon donc jàpp naa ni loolu du jouer pion boobu far nag Yàlla dogal tàqaliko am. Parce que man damay wax ne bu doon man la, loolu du am. Léegi nag li Assane expliqué wax ne ñii lii moo leen xañoon élection, lii moo leen xañoon lii ak lii moo leen xañoon laa, donc nañu xaar. Waaw, bu fekkee ne yaa yor sa programme di doxal, mais bu dee beneen programme
am na,
maanaam dafa am leneen loo xamante ni bi moo ëpp doole. Est-ce que kon di nga mën a kii ndax ci sa programme ngay dox wala dafa am ci beneen programme boo xamante moom ngay dox? Xam nga yooyu ay mbir la yoo xamante ne bi mi ngi ci taabal ji fi mu toll nii tey. Nit ñi il faut ñu xalaat. Bërki dem boo njaay gis nañ ñu ne Banque mondiale dugal na nàngam. Ñu ne gisaat nañ góor jigéen ñi nee nañ preuve yañ leen jàppee woon Daanaka doyut.
doyut.
Kii sida bi sax lañ teggi, wax nañ ma ko léegi.
Yaa ngi dégg?
Sida, yor sida di ko wàlle. Moom lañ teggi toppetuñ leen.
Yaa ngi dégg? Ñu ne Ñu ne kii na, ñu ne loolu puus nañ ko.
toppetuñ leen ko. Am sida di ko wàlle.
Dindi nañ ko. Gin nañ ko góor jigéen ñi léegi ñu ne ñenn ñi amatuñu preuve ngir kii leen. Léegi yooyu nekk ay mbir yoo xamante ni bii tey ay mbir yu doy waar la. Léegi nga defe ne askan wi moom lii ñu xam nii, nga defe ne askan wi xamuñu ko ñoom ba toog di xaar. Parce que askan wi ma xamal la ne Assane, gis nga fi mu toll nii Sénégal moom yëf yi leer na. Ki nga xamante ni kii dafa jóg ngir defar réew mi. Leer na ci nit ñi. Wax dëgg fa Yàlla nag, bu fekkee ne dañoo bëgg réew mu defaru. Maanaam jéego yi ñuy teg ni daf ñuy gën a leeralal rek ne ah ndekete ñun juumuñu. Comprendre nga? Maanaam jéego yi loolu la ñuy gën a leeral rek.
Ni kon ndeke juumuñu.
Man dama jàpp ni yëf yi luy gën a leeral rek la.
Maanaam yii di xew.
Waaw, yi gën a lu gën a luy gën a leeral mbir yi la rek.
Day wane ni kon Ok.
Leer nañ, yëf yi leer na nañ. Yaa ngi dégg? Donc nag
Waaw, parce que Ousmane jéego yi mu teg avant ñu koo dàq.
Jeex na.
Waa ji waru woon tàqali koog moom.
Déedéet, jéego yi nga xamante ni moom la teg. Mu nekk jéego yoo xam ne, xam nga fi mu toll nii, xam nga ñu ngi doon bàkkoo ñaata 340 milliards.
Milliards, waaw.
Ñaata la fi diaspora boon yi doon dugal?
400 et 400 et quelque, waaw.
plus de 400 nangam milliards. Ñëw ngay ñëw di tiitaru ci naan Banque mondiale ay dugal nañ lii. Comprendre yow, sénégalais yi pare woon pour jël seen alal di def, nit ñi jël pour di la wax ne la yaakaar teraanga bi nga kii sax, sénégalais yi ne pare nañ pour wax leen ñaata la ñu dugal sunu kii pour financer ko. Ñu jekki-jekki ñu wax wax yii quoi. Donc góor jigéen ñi, en tout cas man daal li am solo mooy.
Léegi alaaj pour.
Procureur gërëm nañ ko, sant nañ ko. Procureur Saliou Dicko li mu war a def yépp def na ko.
Def na li war a def.
Gendarmerie Kër Massar liggéey nañ, def nañ li ñu war a def.
Am nañ.
Yaa ngi dégg, donc am nañ jaaraama. Donc nag yii nga xamante ni bi moom la sàmm jikko yi di def, mooy liñ leen xamee woon, mooy xeex loo xamante ni bi jaaduwut. Gis nañ ni demoon nañ ba defee ni nee nañ alhamdulilah, ndekete li ñu liggéey ba tey des na pour ñu mën a yegg. Donc nag des na, waaye am na loo xamante ni bi tey pour mottali ku mën a am, ñëpp xam nañ li nga xamante ni bi mooy li war.
D'accord. Léegi ci cadre ñi ñu libéré sax, am na ci ñoo xam ne nee nañu Assane, ñooñu la ñu wax ne am na ci ñooñu amuñu ko, moo tax ñu bàyyi leen. Waaye bu dee ñoom Pape Cheikh Diallo lañ leen doon toppee ci VIH bi ak di ko tasaare, ba léegi tekkeeguñu.
Teggi nañ ko.
Ah, teggi nañ. Ah, kon baax na.
Toppeetuñ leen ko.
Dara.
Ñee ñu bàyyi nee bàyyi nañ leen. Ña fa des ci teggil nañ leen yi ñu tegoon seen kaw, muy yor feebar di ko wàlle, di ko tasaare, teggil nañ leen.
Tabarkàlla. Waaye daal soo waaye na bàyyi ba élection yi passé mu bàyyi leen.
Waaw, incha allah nañ bàyyi ba Bañ gagné député yi ak mairie yi.
ba pare. Ba pare doog leen a bàyyi.
ba Noppi doog leen a bàyyi.
Macha allah.
Leen bàyyi léegi du am benn sax.
Même sax na bàyyi ba gagné 2029, parce que 2029 a ngi.
Waaw, nga dëgg de.
Ah.
Nga dëgg de, fàtte woon naa 2029. Affaire xal yu tàng la, ay xal la de, xal yu xonq cur si ay loxo.
Xam nga bi ngay wax xalaatu 2029, waaye ku dul xalaat 2029 lu la neex defal.
Ah, day na waar de.
Ay ca mi ngi noonu. Jërëjëf Alaaji Sa, jërëjëf Baye Assane Mesre.